Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, tur bi?
Bon, man la Habib Gueye, di président ASC Ndiagne Samb.
Waaw, Habib Gueye, président Ngagne Samba, tey ñu gis la nga ñëw jàppale waa Lébu gu ñëw seen terrain. Lu waral sa teewaay tey?
Waaw, man dama ñëw en tant que Rufisquois. Bon, xeex bi may xeex du xeexu waa Lébu gi, parce que waa Lébu gi damay wax ne sax dama leen teg ci gannaaw, mais lii xeexu Tëngéej la, xeexu waa Tëngéej la, parce que lii defet la, keneen di ko jël, defetu waa Tëngéej jëpp la, te ñun mënuñu accepter défaite boobu, mënuñu ko accepter. Donc ñun waa Ndiagne Samb dañ taxaw nañ pour jiitu waa Lébu gi ci terrain bi, pour que terrain bi ngay gis ni waa Lébu gi ñu jox leen ko, parce que ñoom ñoo ko moom.
Mais da ngeen di continuer xeex bi wala fii lay yem?
Non, ça dépend si ño li ñuy gis. Bu ñu ko joxee, bon, inutile ñuy continuer, mais bu fekkee ne ñoom dañ insister pour jël terrain bi, on va continuer jusqu'au bout.
Mais am nay autorités yoo xamante ne mën ngeen leen woo ñu ñëw jàpp si.
Waaw, non, amul benn autorité boo xam ne yëgul. Autorité yëpp yëg nañ. Donc ñun ñii niñ yëga ba ñëw, autorité bu ñu ñëwul sax ñu yeble. Ñun aussi on va pas accepter loo xamante ne nii fekk koo xamante ne lu toll ni ASC Lébu gi yor terrain depuis des années, nga ñëw ne da nga koy jël parce que yaa ko moom. On va pas l'accepter. Ñun waa Ndiagne Samb, on est prêt pour être là jusqu'au bout.
Mais laalaguñu terrain Ngagne Samb.
Non, terrain Ndiagne Samb, non, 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 terrain Ndiagne Samb kenn laalagu ko te kenn du ko laal, incha Allah.
Parce que maa ngi dëgg ñu ne laal nañ terrain guy bënn ak yeneen terrain yi ba ñu ngi nii jëm si Lébu gi. Waa Ngagne Samba, yéen ndax préparé ngeen pour loolu?
Non, ñun loolu bon, on se soucie pas, parce que terrain, suñu terrain moom, xam nañ li fa am, xam nañ ne ñun ñoo ko moom. Comme waa Lébu gi niñ moomee seen terrain, ñun noonu lañ moomee suñu terrain.
Dëgg la.
Waaw.
Kon président, fooy tëjee?
Waaw, maa ngi gërëm waa Tëngéej gépp, parce que lii mooy xeex, parce que xeex bi du xeexu Lébu gi, du xeex boo xam ne nii waa Lébu gi ñoo ko moom, waa Tëngéej gépp ñoo ko moom, Lébu yëpp ñoo ko moom, Lébu yëpp ba Wakaam sax dañ war a ñëw ci xeex bi, parce que lii terrain Lébu yi la. Donc ñun Lébu yi duñ nangu lu ñu rax, duñ nangu loo xam ne ñëw suñu biir duñu féewaloo. Donc terrain bi nu mu mënti demee, terrain Lébu gi lay doon te moom lay doon, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ko baax.
Grand, tur bi?
Maa ngi tudd Adama Sène, dëkk Fass, nekk le président chargé de la communication de l'ASC Guy Salane et des relations extérieures.
Waaw, tey ñu gis tey président yëpp ñëw teew di xeexal Lébu gi ci seen terrain bi. Tey lu waral sa teewaay?
Waaw, tey dañu ñëw donner main forte à une ASC bi nga xamante ni dafa am palmarès bu extraordinaire au niveau de Rufisque. Mu nekk également ASC boo xam day drainer foule bu nga xam peut-être mën nañu wax ni boo nee Tëngéej moom si ASC yi fi ëpp mbooloo si lañ bokk. Donc mu nekk aussi une ASC de référence. Donc ñun aussi, comme ñoo dëkk Fass ak Darsalam ak Dangu benn la, ñu aussi ñu ñëw, comme ñoom am nañ problème seen terrain te ñun am nañ terrain, ñu ñëw aussi jàppale leen, parce que xam ni benn injustice moo commencé dem si ñoom, moom moo dal si ñoom. Bu ñu xoolee aussi mën na propager au niveau de Rufisque. Ñun tam, en tant que responsable, en tant que des jeunes, ñu ne aussi dañuy ñëw taxaw donner main forte à l'ASC Lebougui pour dire que vraiment ce projet ne passera pas. Nous ne laisserons personne, personne morceler le terrain de l'ASC Lebougui. Ça, nous sommes prêts à donner notre vie pour préserver le terrain.
Mais tey problème bi bu fekkee dafa continuer, ñu persister ne dañ koy jël, yéen seen taxawaay après lan lay doon?
Non, taxawaay bi lenn la, jarul sax ay guddal ak gàttal, taxaw xeex rek, xeex kese, parce que.
Yaakaar nga ne xeex moo ko fiy jëlee pour yow?
Waaw, parce que xam nga, parce que dama la wax, ASC bi dañ koy gis noonu rek, mais y a des administratifs, y a des combattants, y a tout. C'est en quelque sorte une équipe en miniature, c'est-à-dire mën nañu wax Tëngéej en miniature, parce que booy xool ASC Lebougui, foo dem ci Tëngéej am nañ fa ay mbokk. Donc plan d'action bi ñuy def pour loolu, parce que affaire bi liy jaay doole la, te mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Loolu lañ ko gisee. Donc dañuy taxaw jaamaarloo képp ko fi taxaw. Xanaa nag ku koy morcelé moom day fekk nga rey Fass, fay Lébu gi, rey Lébu gi, rey Tëngéej yëpp, door ko morcelé. Mais xeex dong moo koy dindi, parce que si kaw la commencé, parce que affaire bi sur circule. Gars yi dañuy ñëw dem au niveau des impôts et domaines, des cadastres, def fa seeni malversation yi nga xam dañ koy def. Loo fa déposé ñu caxat caxatee ko, def ko affaire ay communauté boo xamante ni ñooy gérer. Xam nga suuf si demee noonu, ñëw ba si dëkk boo xamante ni dëkku Maam Kumba Bang, dëkku Lébu, taxaw di fa xëccoo ay suuf. Dama ne loolu duñ ko bàyyi mu jàll. Tey taxaw xeex kese la jël, te dañuy xeex ba suba.
Kon président, fooy tëjee?
Waaw, fi may tëjee mooy di woo waa Tëngéej, askanu Tëngéej bi yëpp, ñu xam ne lii frappé tey Lébu gi, bu subaa mën na dal Dangu, mën na dal Fass, mën na dal Darsalam, mën na dal Chelsea, mën na dool Njañ Sàmba. Donc nañ taxaw ci ginnaaw waa Lébu gi, Bokk ak ñoom xeex bi, xeex ko ba mu jeex. Lu mu si jar rek, lu mu leen jaral pour ñu morceler ko, dinañu jaral lu ko raw pour ñu bañ ko morceler.
Ok, nga fàttali tur bi.
Waaw, maa ngi tudd Adama Sène, nekk le président chargé de la communication de l'ASC Guy Salane et des relations extérieures également.
Waaw, suñu taxawaay mooy ñëw jàpp si combat bi, parce que lébu yi lañ wax, Coxo, Guy Bëna ak ASC Dangu ñëpp benn lañ. Xew Dangu bu amee lu naxar, mel na ni Coxo moom am na naxar, mel na ni Tëngéej moo am naxar. Xam nga, loolu moo waral suñu taxawaay tey. Xam nga que ne combat bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk, parce que bi passé bi yoon Coxo, ñoom dañ fa gis, dañ fa ñëw, seen président ñëw fa wax fa kàddu yi am solo, ñu gis seen taxawaay. Xam nga, tey jii ne ñoom, xam nga, bu seen bés ñëwee, xam nga, ñun suñu wareef mooy dafi ñëw taxaw, xam nga, représenté ASC Coxo, xam nga, taxaw fi représenté Tëngéej gi yëpp, jeunesse su Tëngéej gi yëpp, représenté fi lébu yëpp, parce que naxar bi naxaru ñëpp la, parce que mënuñu toog, xam nga, nekk fii Coxo, suñu maam juddoo fi, suñu papa juddoo fi, ñun ñu nekk fi presque plus de 70 ans. Am na paa yoo xamante ne ñoom nee nañ depuis 70 ans ñoom ñu ngi fi, mosuñu gis ku taxaw ne fii terrain ñun ñoo ko moom. Xam nga, kon ñi ñëw tey jii nii, xam nga, ne am nañu espèce su këyit, xam nga, ñoom fan lañ nekkoon, fan lañ nekkoon bi ñu waaw.
Man dama gis barka démb Coxo la woon, mais pourquoi ñoom ñu ñëw rek taamu terrain yi? Lan mooy seen gis-gis si loolu, bëgg nangu terrain yi quoi?
Waaw, parce que xam nga, loolu yomb na, question boobu yomb na, parce que comme jaay nañ dëkk bi yëpp, àll bi yëpp jaay nañ ko, amatuñu fenn fuñ dem. Xam nga, lii rek moo xam espace rek moo leen dese. Jaay nañ lépp, Dakar gi yëpp jaay nañ ko, ñu daw ñëw Tëngéej. Xam nga, àll bi fii dara desatu fi. Xam nga, jaay nañ lépp, poos la ñuy bañ a gis. Léegi nag comme ñoom dañuy lëkkaloo ak ay, xam nga, ay waa domaine ak ay karas, xam nga, ay autorités ñoo xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, ñiy taxaw nii di représenté di kaas ne ñoom ñoo moom, ñoo am ay kayit, du ñu si dara, ay coggu lañ si rek. Xam nga, ñi nekk si ginnaaw, xam nga, di tiire fi seli, di leen bindal espèce kayit ne leen dem leen. Xam nga, ñoo xam nga ñoo jar a waxal. Xam nga, bu ñu kees, bu ñu kaas ñu fi mu nekk nii, ñoom ñooñu la ñuy waxal. Xam nga, di wax le président de, xam nga, le président de tous les Sénégalais, xam nga, le président de la République, moom la ñuy waxal. Comme moom tey jii nii, xam nga, moom moo ne woon boo leen ma falee, xam nga, injustice dina fi jeex. Xam nga, mais ñun gis nañ ne booba léegi affaire dafa gën a yokku sax. Xam nga, ngay gis foo manti dem, muy domaine di karaas, foo manti dem, xam nga, day mel ni marché. Xam nga, ñuy dugg ak a génn, ku nekk di dugg ak a génn. Xam nga, léegi da ngay rek ñoom dañuy nekk seen bureau toog rek, xam nga, bind kii rek jox la na la demal. Xam nga, poste place tel am na benn poste, xam nga, dem leen taxaw. Xam nga, loolu moo fiy jeex.
Kon monsieur le secrétaire général, lan mooy sa dernier kàddu?
Dernier kàddu gi mooy, xam nga, combat bi pour man day soog a commencé rek. Xam nga, combat bi day soog a commencé, gisaguñu dara. Bu si kanamee, xam nga, ñoom bu ñëwee, comme nee nañ am nañ seen këyit, xam nga, te dinañ ñëw, xam lotissé, xam nga, ñoo xam nu ñu fiy def. Boobaa ñu foofu lañ leen di xaar. Xam nga, lu mu leen jaral, xam nga, nañ xam ne ñun jaral nañ lu ëpp loolu. Xam nga, te ñu ngi leen di xaar nag.
Nga fàttali tur bi.
Waaw, Ngalla Boy la bu ASC Guy Bëna.
Waaw, kooku mooy Ngalla Boy, ASC Guy Bëna. Dégg ngeen, moom moo fi représenté Guy Bëna. Fan yi passé lañ ñëw Coxo, tey ñu ngi nii teewal waa Dangu. Kon Tëngéej gi yëpp benn la. Waaw, salaamaaleykum.
Asalaam.
Kan la? Mbaye Ndiaye.
Waaw, Mbaye Ndiaye Wade, maanaam jiite lébu gi, di wax si turu lébu yi.
Waaw, Mbaye Ndiaye, tey lan mooy seen teewaay fii, yéen lébu yi? Parce que terrain Dangu nee nañ dañ ko bëgg a jël, yéen lébu yi ngeen jóg ñëw taxaw. Gis naa fi ASC Guy Bëna, gis naa fi Ngañ Samb, gis naa fi ñëpp. Tey yow nga représenté fii lébu yi, lan mooy sa teewaay?
Non, Tëngéej moo jóg. Maanaam li fi am nii, maanaam kenn xamul lan la. Man dama yaakaar ne gars yi de dem bëgg doon nañu ay maam fële sa war a soogi si ñuy dëkkuwaay ya sori yooyu, ba pare ñëw dëkk jël suñu dëkk bi Cap-Vert, bëgg noo war ndomba, jël teraanga yi fi ne lépp fii xamante ne moo la placé neex, ñu jël ko si noonu. Pour lan loolu nan la mën a nekkee? Doon nañu ay maam, doon nañu maam, duñ ko nangu nag. Tey jii lenn moo nu tax a jóg mooy nu taxaw xeexaax ñoom ña xam ne maanaam dëkk bi am na ñoo xamante ne taxaw nañ pour jël li ñu moom. Maanaam bëgg a rey terrain yëpp, maanaam dem ci dem fépp nga bëgg a jël terrain yi nekk si Tëngéej yëpp, maanaam daggate ko ay daggate, jox ko ay nit ñoo xamante ne kenn xamul fay jóge. Waxoon naa ko fële Guy Bëna, nee naa leen woon maanaam nga dem cadastre, am na ay certains gars yoo xamante ne ay bandi ñoo fa ne, ay sàcc yoo xamante ne ñoo fa nekk la sàcc suuf si. Du ñëpp nag. Nga dem domaine, am na ñoo xamante ne ña nga fa toog la sàcc suuf si, dayaa bind li ñu neex la bind. Nun nag dañ si maar. Gars yi dafa war a leer. Macky Sall mu xam ne ñii mu teg nii si poste de responsabilité na leen contrôler ba baax, parce que ña ngee sàcc alali lébu yi te lébu yi dee ko d'accord. Donc nag lii fi am tey moo la ñëw fii si dëkkab lébu sañc maam yi, nga ñëw ne tey kat na nga dagg ay suuf di ko jox ñaa xamante ne ñu ngi dëkk ay Matam, ay war a soogee yeneen. Nun demuñu foofu xëccoo noox ñoom dara. Donc bee ñëw suñu fii nii suñuy suufi maam yi ba kaa xëccoo nun duñ ko nangu nag tey, duñ ko nangu.
La dégg léegi nga ne da ngeen di guerre, est-ce que mën leen toog waxtaan moo gën guerre bi?
Ñii waxtaanuñu. Gis nga ñi nga gis ni daa jékki-jékki indi service d'ordre, Ñoom li nu ñëpp bokk, ñoom la daynoo, maanaam daynoo forcer la main, ñëw nii bëgg noo xooxatal, bëgg noo tiital. Maanaam ñëw da ngaa jékki-jékki rek gis ay nit, ay service d'ordre ñëw taxaw yor ñe yooyu ñaa yor, bëgg a tiital askan wi. Mais sant du jàll. Askan wi ñun ragaluñu loolu, parce que ñun li nu moom, ñun dañ kaa jëlaat ba mu leer, bu nay am fañaa fubale, am fañaa baskete, am fañaa defe lépp.
Mais Mbaye, est-ce que waxtaan ngeen ak autorités yi, ku mel ni ay Alioune Mar, ay Daouda Niang, ay Albé, ay Mané, ñëpp ñëpp ñu ngi fii, le préfet, est-ce que waxtaan ngeen ak autorité yi?
Non, ñoom dinañ jël balle au rebond. Gars yi ñooñu doo commencé si ñoom, ñooñu ba commencé si ñoom day laa jéem a dalal, mais dañuy jël balle au rebond. Bay gisee waa dëkk bi jóg, population bi jóg, te xam ne ñooñu foofu ñu toog tey, ñoom ñoo waroon a ñëw vers population yi, parce que population yi moo leen fa teg. Ñoom ñoo waroon a ñëw, population yi amul leen naqari, parce que bi ñu bëggee nekk ay maire yooyu day ñëw si population bi da wax ak ñoom. Tey population bi amul leen naqari, ñoom ñoo war a ñëw vers la population, laaj leen li xamante ne moo leen naqari. Mais ñun, c'est pas à nous maintenant ñoo dem si ñoom dañoo wax ñay naqar. Loolu la ñu fi tege pour que ñu mën a xool tawati population bi, ñu jëm kaa régler. Mais gis nga ba demu leen nii, élection yaa ngi ñëw rek, ba ñëwee rek gars yi fu daña fële sa biir teg fi ñeneen. Noonu la demee.
Léegi lan mooy sa dernier kàddu, Mbaye?
Ma ne préfet tamit moom mu xam ne, monsieur Kane moom mu xam ne dëkk bi dëkk bi lébu la, sancam maam la, mu jël ay responsabilités am. Waaw, mu taxaw waa dëkk bi, mais bàyyi waa dëkk bi en rade, gars yi di ko tong-tongee fan nekk ña sàcc ka ña toog fi ña toog suñuy bureau yi climatisé. Dama yaakaar ne gars yi ne ñëw jël population bi en main, waxaa waa population bi li ñu bëgg ñu jëm see taxaw. Salaamaaleykum.
Ñëpp ñu génn.